Fële ca fi nga xam ne moo di TFM, daal di fa fas yéene wax ci li nga xam te ni moom mooy, wala sax ay wax kàddu yi nga xam te ni wax na ko fa jëm ci mbirum Diomaye ak accointance bi nga xam ne moom la am ak kii di Macron, ak yeneen i kàddu yoo xam te ni daal na ko fësal ci émission bu ni mel. Waaye tamit dinañu ñëw ci kanam tuuti waxtaanee kàddu yi nga xam te ni tamit def na polémique, di kàddu yi Maître Tine ak li mu kon fësal ci coalition Diomaye président, daal di nag suscité ay réaction yu baree bari yoo xam ne fës na. Dinañ ci ñëw daal di ko waxtaanee. Bu ñu paree nag, communiqué conseil des ministres dinañ ci daal di dugg bu baax a baax, dinañu dàpp en cours, xam naa ci kanam tuuti rek ñu daal di ko am. Mais laata loolu am na yeneen point aussi, bokk na ci communiqué bi nga xam ne Fédération sénégalaise de lutte daal nañu ko génnee ci ab dogal boo xam te ne def nañu ko ajandi li nga xam te ni moom mooy face to face yi. Waaye it dem ci yeneen ponk bu ñu ko waxtu wi mayee, ñu daal di ko waxtaanee fii ci seen émission bi nga xam ne moom ngeen safoo saa su waxtu yu jotee rek ngeen feggoo ci ak suñu ñaari chroniqueur yu ni mel la. Kon fi may dooree rek moom mooy kàddu yi nga xam te ni daal dina xëy fësal ko moom mi di Maître Tine jëm ci nag coalition Diomaye président. Maître Tine nag xam ne ne Diomaye président du Pastef moom moo ko porté, mais ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa coalition bi yëpp ñoom ñoo daal di porté Diomaye ba mu yëg tey jii toog ci nguur gi. Waaye tamit nekk loo xamante ni bu ñu ne rek nguur gi nguuru Pastef la, nguur gi coalition Diomaye la, te Pastef lu si ndaw la, infime la si comme yeneen parti yi nga xam te ne ñoom ñoo si nekk. Bi mu amee nag suscité na ay réaction, bokk na ci ki nga xam ne moom mooy Waly Diouf Bodian, Guy Marius Sagna, ku ci nekk wax na ay kàddoom. Kii di Guy daal di xam ne parti bi Pastef bu ci amul woon, kon coalition Diomaye du exister. Loolu nag doon na loo xam te ni tey jii ak yeneen i kàddu yoo xam te ni daal na ko suscité ci lu ni mel. Tey jii lan nga gisee propos bu Maître Tine ak lan moo nekk pertinence bi ba mu wax ko ci penc mi jamono jii de?
Waaw, soxna Fatima, man de yaakaar naa ne bi mu waxee loolu, Babacar Fall bi nga xam ne moo ko dalaloon sax RFM, moom dafa tiit ci kàddu yi. Parce que waaw, maanaam dafa tiit ba pare benn moment aussi xaw na kontaan, parce que moo tax mu ne ko li nga wax nii baa xam nga ne dina indi coow, ba pare pousser ko ngir mu bamtuwaat li nga xam ne moom mooy kàddu yi. D'abord Maître Tine bu taxawee mu ne nguur gi du nguuru Pastef, li mu bëgg a wax mooy nguuru coalition Diomaye président la. Li mu bëgg a wax mooy du waa Pastef ñoom ñoo tax Diomaye tey dégg son excellence le président de la république, mais coalition Diomaye ñoo ko waral, mooy ñi nga xamante ni nii xëy na dañu bàyyi seen lépp ngir nekk ci ginnaaw Diomaye, jàppale ko, campagnal ko ba mu egsi fi mu egsi. Loolu nag ay wax la yoo xamante ni nii pour man ay waxu tàppale la, ay wax yoo xamante ni nii donc tegu ko ci dara lu leer. Parce que sans Pastef pour man duñu xam Bassirou Diomaye Faye. Te tey gis nga li porté président Diomaye au pouvoir du rek 10 jours yi nga xamante ni nii moom la mën a campagne ba le 24 ñu fal ko, déedéet. Li ko porté xam nga lan la? Mooy plus de 10 ans yi nga xamante ni nii Ousmane Sonko ak Pastef dañu nekk di xeex ak Macky Sall ci ay débat d'idées, di xeex ak Macky Sall, di def ay contribuer, di xeex ci ay manifestations ak yu demee noonu. Ba loolu noonu jural Ousmane Sonko mu dem bañ gàllankoor ko ngir mu mën a bokk ci élection 2024 yi. Créer ko ay dossier, créer ko ay problème, Macky Sall ànd ci ak ñu bëree bëree bëri, donc ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam ngir Ousmane Sonko kat idée yi nga xam ne amee na ko, bis bu toogee au pouvoir xëy na privilège yu bëri yi tubaab yi doon am dinañu ko ñàkk. Léegi ci loolu noonu, ginnaaw bi ñu xañee Ousmane Sonko mu dem ci élection yi, loolu moo tax coalition Diomaye, parce que coalition Diomaye au début il faut ngeen xam ne Sonko président la woon. Sonko président. Sonko président boobu ay nit taxawal ko, nekk ci di ci xeex, di ci dox, di dajale ay nit, di def ay sensibilisation, di def ay maanaam point de presse, ba bëggoon a taxaw sax pour def déclaration wala xawma investir bu candidat bu Ousmane Sonko. Finalement ñu xañ leen ko ba ci mujj ci saalu Habib Sy la ñu ko defee. Léegi Sonko président boobu noonu moom moo jur Diomaye président. Sonko président boobu moo jur Diomaye président. Te alors que pour xamal la ne loolu mu wax noonu ay waxu caaxaan la. Tey ñi nga xamante ni xëy na moom ñooñu lay bàkkoo, ñu nekk biir coalition Diomaye président, dama parfois nag dafay baax ñuy fàttali ñu bëri ci ñoom bu seen pexe juboon du ñu nekk ci coalition Diomaye président. Ay candidat la ñuy doon bien sûr.
La preuve, Mimi Touré bi nga xam ne moom moo ko jiite, moom moo jiite woon ñi ñuy tuddee les candidats des spoliés, mooy ñi nga xam ne dañu jàpp ne dañu fuqati seen ay parrainage.
Spoliés.
Mais loolu noonu day mel ni Sénégalais dañ koy fàtte quoi, maanaam loolu dafay mel ni Sénégalais yi, bien sûr, spoliés yi pourtant defoon nañ fi benn polémique. Man malgré loolu si biir kaso bi la ma fekkoon, fekkuma si biti, mais xamoon naa ne amoon na benn polémique bu rëy boo xamante ne nii indi woon na ko fi. Ñoom ñëpp ñu booloo ba sax demoon ba de àgg si pour que ñu reporter li nga xam ne moom mooy élection yi. Mimi Touré bokk na si, taxaw na si benn kii presse bi laaj ko, mu ne pour tëggee élection yu démocratie yoo xam ne yu démocratique lay doon, bu jëree dañu war a pousse élection yi pour que ñëpp mën a bokk.
Mooy ñi ñu ay kii woon.
Bien sûr, waaw. Léegi ñooñu noonu dañu dem ba sës ba nga xamante ni ñii kat xam nañ ne mënatuñu bokk si ay élection 2029. Loolu moo tax ñoom ñëpp ñu daw langaameku si li nga xam ne moom mooy si coalition Diomaye président. Te dama koy wax fii, répété ko, gis nga ngoonu le 24 mars 2024, 54% bi nga xam ne ñoom ñoo porté le président Bassirou Diomaye Faye au pouvoir. Man gëm naa ne 30% yi wala lu ko yées xamuñu woon kan mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que moom mooy le seul candidat boo xam ne bi ñuy wàcc ay sénégalais wàcc di wut ay parrainage, mais ki ñu doon parrainel sénégalais yi xamuñu kan la. Dañ doon wax naan ki Ousmane Sonko joxoñ, ñi naan la borom sikkim bi.
Sikkim bi.
Comprendre nga, du wax ko pour dara, mais c'est la réalité quoi. Maanaam nii la demee woon avant. Moo tax tey bu Bassirou Diomaye Faye tey ni ko Ousmane Sonko tànnee ba jiital ko ba tey mu ñu mën a tuddee coalition Sonko président, tuddee ko coalition Diomaye président. Bu tànnoon Habib Sy tamit noonu la ñuy tuddee coalition Habib Sy président. Te boobaa tey jii nii, ginnaaw Yàlla, son excellence monsieur Habib Sy ngay dégg, parce que lii mooy réalité bi.
Maanaam Ku mu joxoñ rek.
Comprendre. Non, moom moo ko joxoñ parce que Yàlla, en fait Yàlla si moom la jaarale pouvoir bi, Yàlla moom la ko jox. Comprendre nga? Ginnaaw na def nañu ay caaxaan ak ay tappale ak ay dossier ba mënul dem. Moo tax mu joxoñ Diomaye ngir mu dem si place am, ngir mu nekk le porteur du projet, ngir mu mën a jàllale projet bi si yoon bi nga xamante ni nii yoon boobu la ñu bëgg mu dem fa. Lii mooy dëgg. Léegi nag boo nekkee si biir coalition tey, maître Abdoulaye Tine par exemple, Abdoulaye Tine, c'est parce que vidéo yi ñu ngi fii. Abdoulaye Tine parce que mësul gëm idéologie Pastef. Te loolu daf fi bëri. Maanaam loolu gis nga parfois il faut ñuy waxante dëgg fii. Man da parfois ma gis ay nit di wax, damay reetaan quoi, parce que dama xam ne ñun ñi ngi woon ci terrain bi, ñun ñi ngi woon di xeex depuis 2017, ñun ñi ngi ci terrain bi, xam nañ. Donc képp koo xam ku nekk ak position bi nga mas a am, ñun xam nañu kii position bi la amee woon, kii su heure tel la changé position, moment tel la changé position, xam nañ. Léegi nag actuellement dafa bëri ci coalition bi ñoo xamante ni nii tey ànduñu ci idéologie bu bi Pastef di doxalee, te duñu ci mas a ànd. Ñooñu nag heure boo duggee ñoom ci yenn débat yi rek, donc bu ñu waxee da ngay am sentiment que ne ñii nii donc d'accord ci projet Pastef. Léegi nag pour minimiser Pastef, loolu moo tax ñu ñëw naan la non, du nguuru Pastef, du Pastef moo fal Diomaye, mais coalition Diomaye la.
Diomaye ñoo ko fal.
Waaye kuy jéem a minimiser Pastef, pour man da nga war a laajte Antoine Diome, da nga war a laajte Antoine Diome bi nga xam ne defoon na ay pexeem ba tas Pastef. Kooku ngay laaj kan mooy Pastef. Parce que loolu réalité la. Parce que Ousmane Sonko tey, au-delà de ñi nga xam dañuy jënd carte membre mu nekk ci biir parti bi, tey beaucoup de jeunes, ay femmes yoo xamante ni dañ ko porter. Comprendre nga, gëm discours am, ñëw adhérer ci idéologie bi nga xam ne moom lay doxee. D'abord idéologie Pastef, mais aussi le leader bi nga xamante ni moom moo koy incarner, parce que loolu c'est très très important. Bëri na fii ñoo xam ne am nañ ay projets yu baax. Tey ci élection yi bëri na ay candidats yoo xam ne boo liiree seen ay projet da ngay xam ne lii ay projets yu baax la. Mais amuñu leader bu ko porter. Maanaam leader bi ko porter, soit day ñàkk xorom, soit mu ñàkk bayre, soit mu ñaaw, kenn du ko topp.
Waaye bayre bi.
Te loolu moo fi amoon. Léegi nag tey leader boobu noonu daf si am solo. Léegi nag pour man actuellement nii lépp tey président Diomaye sax moom moo war a tut a nangu. Tey am ñoo xam dañuy mbubboo coalition nekk si biir, ba pare génn souvent di tirer si kaw Pastef wala di tirer si kaw li nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Kon je pense que maître Abdoulaye Tine waxam yooyu mu wax noonu du ay wax yoo xamante ni yanu na maanaa, xel mën na ko nangu. Parce que tey Macky Sall li nga xam ne def na ko fi durant 12 ans yi, dette cachée bi li mu fi yàq, bu ñuy porter chapeau ñan la ñuy wax? Macky Sall ak waa APR ñooñu la ñuy wax, parce que dañ naan APR ñoom ñoo yàq réew mi. Bu dee jamonoy Abdou Diouf lan la ñuy wax? Socialiste yi la ñuy wax. Jamonoy Abdoulaye Wade lan la ñuy wax? Démocrate la ñuy wax. Tey nguur gii nii bu ñu wax nguuru Pastef la ñuy wax. C'est la réalité, loolu kenn mënoo koo bañ. Te tey coalition bi boo xoolee ñi nekk ci biir tey, bu ñu naan la ay 300 xaw ma 60 partis et mouvement, waxoon naa la fi bii passé, Tey ñoom ñëpp boo leen boole woon 360 partis et mouvement yooyu noonu, nga dugal leen ci benn salle, mënuñ la dajaleel 1000 personnes yoo xam dafa bokk seen biir 300 et quelques partis et mouvement yooyu. C'est la réalité. Parce que ay mouvement la yoo xam ne mouvement benn nit, ñaari nit, ñoom ñoo ci nekk. Da ngay jël tey mouvement benn Bougane nga xam ne moom làmmiñ bee rëy, mais kenn toppul ci ginnaawam. Benn Mimi Touré dem na Grand Yoff, munu fa am dara, mu dem Kaolack, bu ëllëgee mu dem Kabatoki. Comprendre nga? Donc lii mooy réalité. Kon wax dëgg Yàlla, pour man Abdoulaye Tine wax jooju mu wax noonu, pour man amul benn kii si, amul place si, en tout cas si place publique bi. Rawatina nag donc moment bi nga xamante ni moom la ko waxee woon, ñu dem ba Sénégalais yi commencé fàtte sax yenn wax yi nga xam ne amoon na fi. Daanaka lii bu amee rek donc dafay sulliwaat ay coow yoo xam ne pour man mën na ñàkk vraiment.
D'accord, merci beaucoup. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi safoo 313 digital di ñu seetaan waxtu wii lee. Bokk na ci ki nga xam ne moo di El Hadj Diop ak ki nga xam ne moo di Mouhamed Seck ak ñëpp ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñuy suivre tey, bokk ak ñun li nga xam te ni moom mooy jotaay bi. Matar, yow tamit déglu nga propos yi, waaye tamit am na ay réaction yoo xam te ni génn na, ku ci mel ni Waly Diouf Bodiang ak ki nga xam te ni moom mooy Guy Marius Sagna.
Ce sont des réactions, soxna Fatima, pour moi ce sont des réactions yoo xam ne c'est normal, parce que sooy rappeler histoire Pastef par rapport ak ni ñëwee au pouvoir, nga doore ko en 2014 ba ñuy doog a teg seen parti, ñu jël benn nit na kii la ñuy bëgg a def suñu leader, parce que amoon nañ objectif, xamoon nañ lu ñu bëgg. Donc soo déggee Guy Marius Sagna di la def un rappel, wala nga dégg un Waly Diouf Bodiang bi lay wax par rapport ak li nga xam ne ñoom si idéologie bu ñu nekk, mooy que am na ñoo xam ne peut-être comprendre luñ li nga xam ne mooy les enjeux actuels. Comprendre luñu enjeux actuels mooy man dama jàpp ne un avocat dans un pays normal sax war nañ ko mën a tere sax mu def yenn ay mbiru politique, ba naan sax moom mooy xam président lan coalition nangam. Coalition Diomaye dinaa la ça n'existe pas.
Existé.
C'est obsolète. Xoolal ma coalition yi dem campagne présidentielle, amul poids politique. Pastef dafa ñëw en 2019, ginnaaw 2014, 2017 aussi, ginnaaw élection législative, mu am 15,67 des voix pour cent des voix. Kan moo nekk député? Kan moo yóbboon porter la liste?
Ousmane Sonko.
Kan moo njëkk a nekk député en 2017? Le pourquoi sénégalais jox ko choix boobu noonu? Parce que ay kàddoom la ñuy déglu. Mooy foog ñu rappeler Pastef ne leen en 2024 yéen a am 54,28 %, pas la coalition Diomaye. Même les ministres yi nga xam tey son gouvernement ñi ngi si biir gouvernement bi, ñoom xam nañ ne seeni parti ak seen mouvement taxul Pastef ñëw au pouvoir, parce que la majeure partie dem nañ ba mujj bi, fin bi moo tax ñu adhéré. Parce que dañoo nekkoon si ay calcul politique, alors que sénégalais yi nekk ñoon si ay calcul politique. Sénégalais si lu ñu nekkoon mooy rupture, changement day am, ki fi nekkoon dafiy jóge, parce que gis nañ ne amul woon lenn loo xam ne indi na ko coppite pendant plus de 12 ans. Nga def l'historique de la coalition Diomaye avant ma ñëw si Pastef, ñi fa nekk parti, même ñu nekk ministre tey, nekk si gouvernement bi, tey seen sang-froid di liggéey ànd ak idéologie Pastef, ñoom xam nañ ne amuñu woon poids politique, parce que amuñu woon base politique. Duñ tudd tur, mais kenn mënul woon dem élection tey ba gagné ko, parce que ñu ñoo nekkoon conseil constitutionnel di wax liste des recalés, di wax liste yi nga xam ne ñu ngi la ñu spolié, mais leader bu nekk ñëw na fa di kaas, di ñaxtu, mais mënul matal parrainage. Ku mënul matal parrainage, nan nga koy nattee par rapport ak nga ne kat kii kat am na poids électoral? Mooy tey si liste électorale yi nga xam ne Pastef moom moo détrôné les grandes villes, moom moo ko gagné woon. Nee naa en 2022 lan lañ demee? Coalition Yewwi Askan Wi lañ demee. Kan moo nekkoon cappaacoli parti coalition bi? Dama nekkoon soo seppi woon Pastef nga ne coalition bi ngay demee Yewwi Askan Wi, kon noonu Macky Sall da leen di def lu métti. Mais parce que le pourquoi? Parce que am na benn leader bu fa nekk. Dafa am nag loo xam ne foog ñu nangu ko sur le champ politique du Sénégal, mooy que on est arrivé à un moment donné boo xam ne le premier ministre bi fi nekk tey peut-être day déranger ñenn ñi, mais par rapport ak dérangement bi, man dama jàpp ne am na lu bëri loo xam ne moom moo ko waral. Mooy que à chaque fois dañuy rappeler ne le système est toujours là, wala kiy wax dëgg moom day sonn à chaque fois. Mooy nga dégg Guy Marius Sagna ne la est-ce que yow fan nga nekkoon ba réew mi soxlee kaddu? Moo tax ma ne réew mi léegi la neex pour wax, waaye réew mi ne woon nañ ay tuut ay jamono as tuut kenn du taxawul ne day kët sa làmmiñ di wax. Amul. Mais en 2024 ñaata siège la gars yi am? 130. Sur 165. Ñaata voix? 1 991 770 suffrages, ñu am 54,97 %. Mais lan moo leen may loolu noonu tey ci élection législative yooyu noonu? Lan moo leen may loolu en fait? Ñu gagné sept départements, lan moo leen may loolu? Kan la? Pastef la. Du coalition Diomaye. Parce que député Pastef yi la. Ñun, on n'est pas de Pastef, mais dañuy wax la réalité actuelle. Nous sommes dans une situation boo xam ne si on est en train de vivre sous l'ère des patriotes. Comme ni ñu nekkoon sous l'ère des républicains ak Macky Sall ba mu ñu arrivé au pouvoir, mu am lépp ay député, mu lépp moo ko moomoon. Pastef foofu la toll, dafa nekk si digg ndëndëm, da nga koy dalee neex wala mu naqarit la. Balaa koy xam tey ñu ne woon suba élection day am. Te la muy firnde bi mooy massification bi am, campagne de massification bi am, mooy nee nañ la 1 million, ñeneen naan la est-ce que sax duñ dem ba 2 millions, 3 millions. Mooy ñiy voté Pastef mooy ñiy voté Pastef nekkuñ biir Pastef, mooy sénégalais yi nga xam ne ñoo jël na ñoom ay sonkiste lañ.
Mën na ëpp loolu.
Mooy que dem nañ ba les leaders yi sax léegi xam nañ ne ñoom amuñu poids, que mu nekk ay DG, mu nekk ay ministre, que ku si comprendre wala ku si adhéré wul si idéologie bu Ousmane Sonko demee, da ngay yow da ngay xaar, dañ lay seppi teg la fële. Mooy que nit ñi toppatuñ sax Pastef, parce que gëmatuñ ne Pastef moo nekk si nguur gi, te Pastef nekkul si nguur gi en fait. Dégg naa kenn di ko wax, Ousmane, Pastef nekkul si nguur gi.
Moo indi moo indi ki nekk si nguur gi.
Waaw,
Moo indi ko nekk si nguur gi.
Waaye nekkul si nguur gi.
Mais nekkul si nguur gi.
Xanaa xamoo ne gis nga Matar, nga baal foofu indi rek. Gis nga bu ma déggee parfois nit di wax loolu, maanaam naan non, comme li Mettine wax ne wala Pastef du ñoom ñoo fal Diomaye, mais coalition bi.
Vas-y, vas-y.
Coalition bi.
Tey gis nga nitu Pastef yi, dama xam ñoo xamante ni li ñu daj. Tey maa ngi jël benn exemple, maa ngi gis sama benn jigéen Aram Diop, donc dëkk Rufisque. Tey ñooñu noonu, malgré seen liggéey ni mu mettee, malgré ñàkk jot bi ñàkk jot, mais tey jamono bi nga xam ne moom la wut parrainage metti woon, liñ si daj, liñ ci def si seen alal, liñ ci def si seen doole. Tey parfois bu ma déggee ñenn ñi di wax yooyu, li tax may am benn sentiment de frustration, parce que damay jàpp ne benn manque de respect la envers ñooñu noonu.
Manque de respect.
Te moment boobu noonu tey gisoo woon kenn ku doon taxaw di kii woo ay coalition. Ñoom ñi bokk Pastef la, ñoom seen i Pastef, ñoom ndawi Pastef, ñoom ñoo doon wàcc sur le terrain di wut ay parrainage, malgré seen liggéey, malgré seen jot ni nga xamante ni noonu lañ ko ñàkke woon am. Donc moo tax parfois, wax dëgg Yàlla, man souvent du ma bëgg a dégg yenn wax yooyu, non c'est que Pastef du moo indi. Je pense que loolu moom ay waxu caaxaan la yoo xamante ni nii, wax dëgg Yàlla, pour man il est temps ñu arrêté ko quoi.
Et parce que dañ ko teg si ne Pastef jamono jooju dañoo dissoudre woon parti Pastef ba que ñoom rek ñoo fi desoon en fait.
Waaw.
Foofu lañ ko teg,
Xoolal léegi xam nga maa ngi jël exemple sànq, ma ne la malgré bu fekkee dañu dissoudre parti Pastef, mais man ndaw yi ki ma la wax sànq ne la Aram Diop bi dëkk Rufisque, wala ma mën a jël benn exemple, benn Babacar bu dëkk Kër Massar, wala benn keneen ku dëkk Grand Yoff. Tey malgré dañu dissoudre Pastef, mais bu dul woon ak ñooñu, malgré li ñu dissoudre Pastef, mais tey Diomaye du matal ay parrainage. Du matal ay parrainage. Ba ci diaspora bi nga xamante ñoom ñoo mottali li nga xam ne moom mooy parrainage président Diomaye, ñan ñoo tax ñu def ko? Parce que Ousmane Sonko moom moo tax ñu def ko. Kon moo tax ma ne la parfois ñàkk a fekk histoire wala ñàkk xam li xew wala ñàkk a gis ndaw ñi leen daan daj ci mbedd mi. Am ñoo xamante ni xoolal moment boobu parrainage dañ ko doon wut discrètement. Am na ñoo xam seen bërëbu liggéeyukaay lañ doon wutee ay parrainage, seen bërëbu liggéeyukaay, parce que boobu gars yi ñu ngi leen doon traqué.
Te même
Si école yi.
Si ñii di dem si école yi.
Ousmane, même au delà des parrainages, soo xoolee si terrain bi ñu fa nekkoon, da ngay seetlu ne ba ñu wut parrainage, même ñu nekkoon si pare woon pour da doon ay alliés Pastef, parce que Ousmane wax na léegi nee na la Sonko président 2024 moo amoon. Pas la coalition Diomaye.
Oui, Sonko président.
Même siège coalition Diomaye bi, am na ñeen ñoo xam ne bañ fa ñëw dañuy yolleeku parce que amuñu woon crédibilité.
Bien sûr.
Man fekkee naa, teg naa sama bët ñenn si ay leader tey yu nekk si di jéem a téye coalition bi, ba ñuy ñëw dañoo lënga la nga am si benn Ayib Daffé, la nga am si benn Ismaïla Diallo wala si benn Cheikh Thioro Mbacké, pour nit ñi mun leen sax au moins ñi doon à nekk à l'aise. Mooy que tey da ngay gis kenn kuy toog di wax naa la méttin la bëgg a ut parrainage, mais t-shirt Pastef lay sol, mais gëmul Pastef parce que xam na ne coalition bi day dem arriver au pouvoir. Mooy que la réalité, il faut ñu nangu ko, Pastef nekkul si pouvoir bi, mais le Pastef sera au pouvoir bi su président de la République bañee dellu ginnaaw. Mooy que Sénégal am nañ yaakaar que ne fi la ko wax en 2029 bi bu Ousmane Sonko nekkee président de la République, jamono bi ñu doon wax day feeñ. Mooy que nguur dafa am nuñ koy yoree. Nekkatuñ si réew moo xam ne dañuy bàyyi nit ñi di ñuy téyel suñu nguur te duñu wax ak ñoom. Mooy nekkatuñ suñu réew boo xam ne tey ku si mel ni benn Mettine wala Mimi Touré wala As, dañuy toog di bëgg a décider parce que les réseaux sociaux ñooy gouverner le pays. Li naqari président ñu koy teg les réseaux sociaux la. Fi Ousmane Sonko teg tànkam, lu tax mu ko teg fa tànkam? Parce que day déglu xale yi nekk si biir réseaux sociaux yi.
Mooy bu ñu ko fàttee, c'est l'historique des faits. Pastef loolu moo ko fal. Mais dama ne Pastef aussi, balaa ngay dem 2029, di nga gis ñoo xam ne maanaam dinañ segg ñu bëri, ñoo xam ne dinañ dem ba soppaleeku, ñoo xam ne ñii kat nekk te yoo ñu woon ci Pastef, waaye duñu ay nitu Pastef. Parce que nitu Pastef dama ne tu es un Sénégalais, tu es un patriote en général. Mooy da nga bëgg réew mi, que da ngay ger, da ngay xeex li nga xam ne moom mooy corruption. Mooy doo ko nangu. Mooy ko li nga bëgg mooy ëllëg la génération ëllëg ñu jéem a jëriñu. Li nga bëgg mooy que tey suñ phosphate bii nii wala silice bii nga xam ne tey mooy defar ay pare-brise, te suuf si du jógee Sénégal, ñu ko doon yóbbu bitim réew, suñu xale yi di ko defar fii, ñu jaayee pare-brise lu moins cher. Mooy que la transformation de notre pays économiquement, parce que day nekk si benn réew moo xam ne dépendance lañu nekk. Te Pastef, dans leur projet, dañ ne ñun dañuy indépendance su ñëwee au pouvoir. Moo tax mu ñu ne Ousmane Sonko n'a pas la mainmise, Ousmane Sonko amul la mainmise par rapport li ñuy wax le pouvoir. Non, amul la mainmise. Ñu doon diriger réew mi ba léegi ñoo koy diriger.
Système ba
Le président, c'est quelqu'un qui est là avec un agenda, mais derrière, c'est quoi? Mooy ñi nga bëgg a gëmloo ne la coalition, soo demee en 2024 di nga am dara. Keroog la moo dal Mimi Touré en quelque sorte. Da ngay dem Kaolack, 20 personnes ñoo la accueillir, alors que 54 partis nga def, nga déclaré woon ak mouvement. Yow ñi fa ñëw wóor na la ñii nii sa dërëm moo leen tax a jug. Kon dërëmu réew mi lañ bëgg a fowee di ko pasar pasaree. Da ngay wax nag ñu ne la yow Sonko nga wala Ousmane, on est pour le Sénégal. Pastef nekkul au pouvoir, mais Pastef dafa nekk di xeex pour jotaat le pouvoir.
Nekk ko ci pouvoir bi.
Waaw, mais nag damay ragal mujj bi ñu dem ba ci kanam am ñu mbas, parce que bis bu mbas delloo ginnaaw dina am ñoo xam ne politiquement mëntuñ exister.
Mooy tame bi.
Mun maa ngi koy njort de. Waaw, ñu ngi koy njort.
En tout cas, bi jamono jooju am na kenn ku génn di Serigne Mbacké Ndiaye. Xam ngeen ne Serigne Mbacké Ndiaye ancien ministre la ci.